Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba. Di nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen jotaay bi di Waqfatun Ta'ammuliya maa baytin min doori Cheikh al Xadim wala maa baytin min chihri Cheikh al Xadim. Tey nag bayit wi ñu ànd ak yéen war koo nafar, war koo setantal, mooy attloo kitaaballahi haysu kuntu wa innani lahu bihi sakantu. Ñu war cee def tadabbur. Kon dañuy ñëw njëkk a ñëw ci saraa bi lu xawiyan. Attaloo kitaaballahi mooy danaa jàng alquraanul karim, qiraatun taabudiya, jàng koo xam ne ak jaamu Yàlla laa ci jublu, jàng koo xam ne nag dafay làmboo làmmiñ wi ak xol bi, làmmiñ wi di ko tudd, xol bi di de, xel mi ak xol bi di def tadabbur, mu ànd ak xusoo. Xay su kuntu, fu ma mën a nekk, fi ay makaanin akoonu fii, du ma dañ ci di jàng fu ma mën a nekk, su ma nekkee ci tukki, su ma nekkee ci sama kër, su ma nekkee ci yoon, su ma nekkee ci noflaay, su ma nekkee ci tartar, fu mën a nekk rek moom damay jàng alquranul karim. Wa innani lahu bi sakantu, wa innani naka man Cheikhul Xadim bihi ay lahu ay aqra alquran li wàcci llahi wa abta amadani bihi ay bil qur'aani, ci alquran jàng ma koy jàng di ko setantal, sakantu ci laa amee ak dal, ci la sama xel dalee, sama ruu ci la amee stabilité, njàqare yeeg stress yëpp dañ ma wettile ko alquran ba mujj ma dal ci alquran, am stabilité. Kon al maana al mujmal mooy man damay jàng alquran, gis nga fii mu daar la ko def ci dappetu continuellement, damay jàng alquran ci bépp barab, ci bépp temps, jaamoo ko Yàlla, toppe ko Yàlla. Waaye ci alquran la amee ak dal, as-sakina ci alquran la amee ak tuma niinatu, ci sababu alquran ci la amee, ci la sama bakkan dalee, ci la sama ruu amee stabilité. Kon lii mooy maanal mujmal. Buñ ko dee jàngat nag ci wàllu xam asarul ilmi wa tarbiwi, bayit wii daf ñuy indil benn xaaxida, benn xaaxida, benn régal ci xawaaxidu, ci ponku yaruk suufiyanke. Mooy ban? Al mudaawamatu ala tilaawatil quran, mooy sax dappetoo jàng alquran. Loolu melaw murit saadix la. Murit du sàggane jàng alquran ak circonstance yu mën a nekk ak barab yu mën a nekk. Loolu Sëñ Tuubaa digal na képp ko aju ci man na nga jàng alquran. Kullu muridin bi yelo su fal yu dim tilawatan li xayri zikrin xadru sim. Alquran mooy masdaru sakina, stabilité, dal, xel mu dal, esprit tranquille, ñi ngi koy amee ci alquran. As sakinatu nafsiya wa ruuxiya ñi ngi koy amee ci alquran, du ci alal, du ci poste, waaye ci alquran rek lañ ko mën a amee. Muy jàng alquran mu sell, mu ànd ak gisal. Kon ci alquran ci la amee ak dal. Alquran xam ngeen ne saafara la, shif remède la, ilaaj la, shifa la, dawaa la, ñett yëpp lu ci ne alquran moom la. Bu dee nag ci wàllu asarhu suufi wal ishaar yi, buñ jàngatee baydu yi ci wàllu suufiyanke ak wàllu ishaara, suufiyanke ñoom attuloo kitaaballahi mooy man damay dund ànd ak alquran, di ko jàng, di ko settantal, di ko jëfe, jikko woo jikkoy alquran. Bépp jikko ju alquran tagg ma fexe jikko jooju ne ci man, bépp jikko ju alquran ŋàññi jikko jooju ma sori ko. Ñoom suufiyanke noonu lañ koy dénkee xay su kuntu. Loolu day junjee nit ki moom barab bu mu war a nekk rek dafa war a ànd ak relation ak alquran, du ci jàkka, du ci wéet, du ci këram, waaye fu mu mën a nekk rek, fu mu mën a nekk rek, mu neex mu naqari, fu mu mën a nekk rek mi ngi ànd ak alquran. Ci alquran la amee dal, dalu xol.
Ci la amee asukun ilallah, maa ngi ko amee ci alquran ji nga xam day dàq xalaqu nafsi, day tax ruu gi am stabilité ci namee la ko sun borom. Sun borom wax na ko: alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatmainu qulub, suratu Rahdi, aaya 28. Kon Cheikhul Xadim mi ngi noonu, alquran moo doon wéttalam, alquran doon jàng waxtu wu ne, ci alquran la amee ak dal, doyloo alquran walif àddina ak li ci biir alquran. Alquran moo nekkoon anandoom bu wéetee, moo nekkoon wéeruwaayam, moo nekkoon yóbbalam. Wax na ko ci asiru rafiqe kitaabullahi ba bay du àgg. Kon liñ ci mën a jàngatee nag ci wàllu éducatif mooy murit bi yaakaar Sëñ Tuubaa, dégg Sëñ Tuubaa wax ne man damay jàng alquran fu mën a nekk. Kon murit ba da caa war a déggee ne moom dafa war a jàng alquran fu mu mën a nekk. Alquran de su ko jàng ngir nit ñi wala ngir sa, waaye dañ koy jàng ngir jëm Yàlla képp rek. Donc alquran dañ ciy déggee ne ku bëgg am stabilité, bëgg am ngërëm, bëgg am al istiqrar nafsi, saxal ci jàng alquran. Kon war na ci bépp jullit, bépp murit mu am dog ci alquran bu sax, boo xam ne lum jafe-jafe-jafe, lu xat-xat dana ko jëfe. Kon bayit wi bayit bu am solo la, sëñ bi di ci wane ne alquran mooy àndandoom ci xaal yépp, moo tax mu am stabilité. Kon bayit wi bayit woo am solo la, waaye nga gis sëñ bi def bayit wi jumlatu fi'liya, nga xam ne kon jëf ji ju continue la, jëf ji ju dappatuloo attaloo, fi'lu mudaari la, nga xam dafay tegtale al istimraariya wa tajaddud. Kon waxtu wu ne damay jàng alquran ci dappetu, damay jàng alquran continuellement sans du am rupture. As xay su kuntu boo ko dee jàng ci wàllu tahrirul balaaqi wal uslubi yi, mooy uslubu sumulu makaan yi, barab bu mu mën a nekk rek, yufiidul umum wal infitah, pàkk bu mu mën a nekk rek, pàkk boobu dama fay jàng alquran. Loolu lu am solo la. Ngir nim ci indi wa inni lahu ak bihi bi ak bihi. Kon tëggin wu am solo la ko sëñ bi def, nga xam ne sëñ bi boole na baynal xaaya wal wasila ci bayit yi, te mooy attaloo kitaabal laahi xaysu kuntu wa inni lahu bihi sakantu. Nga gis ni mu ko ci indee, attaloo kitaabal laahi xaysu kuntu wa innani lahu bihi sakantu. Nga xool ci baat yu néew, juróom-ñeenti baat, sëriñ bi indi alxaaya, waaye ba noppi indi objectif bi, waaye indi résultat bi. Lii lu am solo la. Bu ñu demee nag ci wàllu jàngat bayit bi ci wàllu pas-pas, xaqida, ci wàllu tawhid, kon bayit day jàngale ne jege Yàlla ci alxuraan lañ ko mën a defee, du ci woote ak wilaaya, du ci kii, waaye alxuraan ci lañ mën a amee jege Yàlla. Tey nag daal dëgg dëgg dëgg, stabilité dëgg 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 ci xel, ci ruu, ci bakkan, ci xol, ci esprit, ñi ngi ko mën a amee ci Yàlla. Waaye sellal sart la ngir ñu nangu jëf ji. Moo tax ma ne wa inna nii lahu bihi sakantu. Kon bayit wi dafa ëmb pas-pas, wéetal Yàlla. Buñ ko xoolee nag ci wàllu éducatif ak wàllu taskawiya, bayit wi moom itam dafa war a nekk xaaxida sulukiya quotidiennement ñeel murit bi. Defal alquran, jàng alquran waxtu wu ne, depeto ko bu amee jot ak bu amee événement, def ko daal mu nekk fondement ci sa fondement dund gi. Bul xaar bi a misaale ngir jàng alxuraan, waaye foo mën a nekk, booy liggéeyee, fexeel wut heure booy jàng alxuraan, boo tukkee, boo nekkee ci kaso, boo amee noflaay, boo amee ngénte, boo amee nangam, boo amee màggal, fexeel laal yow bis bi nanga ci jàng alxuraan. Tey jàng gi na nga ko def ngir Yàlla képp rek. Donc fexeel ba alxuraan di sa wéttal, ndax alxuraan mooy wéttalu ku wéet, mooy wéttali ku tumuranke, mooy saafara, mooy tax nit ki am daluk alxuraan. Aaya bii nag mën nañ koo lëkkaleeg li sunu borom wax ne faskuruni askurkum. Jàng tudd Yàlla zikar la, aha, te zikar sakina la. Tey Yàlla day fay ci zikar tiyaaba ju mag. Alladina aataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Gis nga dañ koy jàng dëgg dëgg jàngam. Kon sëñ bi aaye bi la pratiqué, nga xam ne fu mën a nekk rek da koy jàng. Te Alxuraan sunu borom nee na wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Sakkantu bi nag dafay junj as-shifaa'u ruux yi nga xam ne nit ki mi ngi koy amee ci jàng alquran ak settantal alquran. Kon bayit wi daal bayit wu am solo la. Kon dappetoo jàng alquran ci barab bu ne, ci waxtu wu ne, di ko jàng ngir alquran, di def istimdaad ci alquran ba noppi nag mooy tax nga mën a am nag dëgg-dëgg stabilité. Atloo kitaaballahi haysu kuntu wa innani li lahu bihi sakantu. Mi ngi noonu, waxin wu am solo la sëñ bi di ci leeral diggam ak alquran, di ci leeral lim amee ci alquran. Kon lu am solo la. Sëriñ bi nag dafa tuddul tilaawa fii rek ngir jàng rek, waaye da ko lënkaleeg ak dal xol ak ruu. Te loolu alquran moo ko wax: Allahu nassala ahsana hadisi kitaaban mutasaabihan masaaniya taqsaxiru minhu juludu allazina yaxshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Loolu mooy sakanu ruux yi nga xam ne moom nga jëlee ci ak jàng alquran. Man xamila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu xayaatan tayyibatan. Xayaatan tayyibatan googu mooy wa innani lahu bihi sakantu, moom la sëñ bi amee ci jàng alquran. Kon bayit wii bayit la woo xam ne wu am solo la. Ñu dañ ci déggee ne Seexul Xadim moom waxtu wu ne da daan jàng alquran, bi mu nekkee këram avant muy dem ci géej gi, bi mu nekkee ci géej gi, bi fu mu mën a nekk rek mi ngi jàng alquran. La cay firnde mooy ca yéen Jolof rek foofa gis nañ fa sëñ bi jàng fa junniy kaamil. Am na ñoo xam ne am nañ ci suuf sam sëñ bi doon tifli, am na ñoo xam ne am nañ ko ba léegi. Te gis nga diggante ca yéen Jolof diggante bu gàtt la fa ne. Kon mooy wane ne sëñ bi waxtu wane mi ngi ci jàng alquran. Kon sëñ bi dafa dund alquran. Kon waxtu wane nañ ànd ak alquran, nañu def alquran mu ànd ak ñun. Bu ñu nekkee ci natt, bu ñu nekkee ci xéwal, nañ aju ci Yàlla, jaarale ko ci waxam ji te mooy alquran. Alquran nag jàng gi du ay son yuy génn rek de, waaye taslimun lin nuuril ilaahi la. Da ngay am yéene xol, nga am yéene sa jëf yëpp doon sun borom. Bu ko defee rek loolu mooy tax mën a àggati nag am ak dal ci alquran. Gis nga attaloo nag mujaaxada la, musaabara la. Xaysu kuntu aalimitan alaqa billahi la, lahu al ixlaasul mutlaq la, bihi al irtibaatu bil wasilati sarhi alquran. Sakantu nag mooy dal gi, istiqraar gi. Kon bayit wii mi ngi nii, bayit wu am solo la. Kitaabullahi ma ngi ci jublu alquran yi ñu wàcce ci saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Dama koy jàng ànd ak tartil, di ko jàng ànd ak tadabbur. Atilaawa moo gën a matale alqiraa, ndax tilaawa dafay làmboo an nutqu bil quran bi lisaanin sahih, nga tudd alquran ci làmmiñ wér, waaye boole ko at tadabbur fil maani, di def settantal ci maanaay, boole ko ragal ak jëfe ndigal yi alquran di digle, tere yi muy tere nga bàyyi ko ba noppi nag, ak sàkku tiyaabo ak jege ci sunu borom. Allazina aataynahumul kitaaba yatluuna xaqa tilaawatihi ulaika yuminuuna bihi, mooy ñi koy jàng te di ko jëfe te gëm ko, di ko digle lu alxuraan digle ñu jëf ko, lu mu tere ñu ba ko. Bu dee nag atloo kitaaballahi ci al istilaahu suufi yi, moom mooy ànd ak alxuraan di ko wéttaloo, mu doon sa stabilité ru ngay tëbb ci leeram ga ak gindeem ga, sa yoon ngay jëf jëm ci Yàlla, nga jikko woo alxuraan, nga jikko woo alxuraan. Moo tax yonent bi wax na ci xadis ne jàng leen, di leen jàng alxuraan. Alxuraan ku koy jàng bu ëllëgee day ñëw nekk sagaram. Muslim moo ko solo. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Buxaari yi moo ko solo. Kon atloo kitaaballahi haysu kuntu wa innani lahu bihi sakantu, mi ngi noonu, wax ju am solo la, sëñ bi di ci wane merom alxuraan. Kon damay jàng alxuraan ci setantal, ci sellal, di topp ay ndigalam, waaye ma def jàng alxuraan muy sama yóbbal bis bu jot, ma def ko muy yoon wi nga xam ne ci laay jaare ba am taskiye, ci laay jaare ba am as-sakina, mooy sama àndandoo ci sama dox bi may dox Jëm ci sun borom. Kon atloo kitaaballahi la wax. Kon mi ngi noonu, wax ju am solo la, wax ju am maanaa la. Tilaawa nag làmmiñ rek du ko def de. Tilaawa manaasirun lil xalbi la war ruum. Làmmiñ dana jàng, mooy génne baat yi mu wér, mu def ko tartiil. Waaye tilaawatul xalbi nag buñ ko waxee mooy nga dégg maanaa yi, nga mos cafka waxanteeg suñ borom. Am na lu ñuy wax tilaawatu suluuk, mooy nga jëfee alquran, mooy al imtisaalul amali lil quran. Kon alquran mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa daa sax ci jàng alquran ba alquran sàkku nekk ak moom, mu di ko jàng, yore alquran ci loxoom, yore ko ci dënnam. Kon ataloo kitaaballahi mi ngi noonu. Bu ñu demee ci al maqaasidu tarbawiyu, ataloo kitaaballahi, loolu dafay yar xel ci xam-xam ak maxrifa, di yar ruu ci at dal ak sakina, di yar comportement ci jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi, di yar al wujdaaniya ci bëgg Yàlla ak ragal ko ak wétli ko Yàlla. Kon mi ngi nii, wa isaa xara wa isaa quri'a alayhim alquran laa yasjuduuna wa rattil qur'ana tartila allazina aataynahum kitaaba yatluuna haqqa tilaawati. Yooyu yëpp day mën a ànd ak aay bi. Kon atlu mooy jàng bu ànd ak topp, dappetu ci, ànd ak ragal Yàlla. Kon mi ngi noonu. Tilaawatul quran dafay joxe as sakina, moo tax mu ne wa innani lahu bihi sakantu, dafay joxe dal, moo tax wa innani lahu bihi sakantu. Jàng alquran dafay musle, dafay saafara stress ak feebaru xol yi. Ak jàng alquran dafay def leer ci kanam ak ci xol ak ci làmmiñ. Alquran day tax nga yéeg ca martaba yu gën a kawe ca àjjana, ndax borom alquran dajaan iqra warqa wa rattili kama kunta turattil fi dunya. Del jàngal te yéeg te def tartil ni nga doon defee ci tartil ci àddina. Xadis boobu Tirmisi moo ko solo. Kon atloo kitaaballahi mi ngi noonu. Kon murit bi fexee la wut wird ci alquran, bul ko bàyyi mukk, ndax sa sëriñ nee na moom waxtu wu ne, barab bu ne ak fu ma nekk maa ngi jàng alquran, def ko fi'lu mudaari ci dappatu lay tegte, ndax fi'lu mudaari addaalatu ala dawaami wal istimraar. Te ngay jàng alquran ngir nit ñi, bul ko jàng, te ngay jàng alquran ngir Yàlla au moins, moom laa bëggoon wax, te bul ko jàng ngir nit ñi, te nga di ko def tartiil ci sa làmmiñ. Fexe nag ngay topp leeru alquran ci sa xol, waaye fexe say cër nga di ci jëfe alquran. Kon alquran bul ko tënk ci barab wala waxtu, waaye xay su kuntu rek la Sëñ Tuubaa wax. Kon ataloo kitaaballahi xay su kuntu wa innani lahu bihi sakantu, mi ngi noonu, am na solo. Xaysu moom sarfu makaan mabni yufiidul umum wa sumul al makaani, barab bu mu mën a nekk rek. Kuntu fixlu maadi naaqis la moom itam. Kon daal alquran mi ngi noonu, mooy léppi Cheikhul Xadim. Kon bañ a guddal, waaye danaa ci indi mu gën a gudd, waaye lii ñu am ci fii doy na. Kon Yàlla nañu Yàlla defal barkeb alquran, defal ñu mbootum alquran, defal ñu secret alquran. Te alquran nag mi ngi noonu, mooy dikar bi gën a kawe ci zikar yi. Cheikhul Xadim nee na foofu mën a toll maa ngi jàng alquran, te it nag ci alquran la amee sukun. Wa innani lahu bihi sakantu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.